Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Waaye mel na ni ba fii nguur gi amagul xëy ga mu jox ndaw ñi. Bu ñu sukkandiko ci Walf Quotidien mi xam le ne tey nguur gi ay doomu Sénégal la fas yéene yóbbu ca bitim réew, moo xam ca Espagne, moo xam ca Qatar, ngir ñu mun faa daani ji doole. Yéene cabinet ndaw ñi waroon a des ci réew mi, liggéey fi, teddee fi, amee fi teraanga, ñu bari ci ñoom bu ñu deful ndànk dañ leen génne réew mi, yóbbu leen ca bitim réew. Ay boroomi xam-xam addu ci biir yéene cabinet Walf Quotidien, xam le ne doxalin gi ni mel bokk na ci li nasaxal koomub réew mi, te bu dakkul Sénégal mun naa dem ba dootul gis ay ndaw yu ko mun a liggéeyal. Yéene cabinet Enquête xëy amal enquête gu yaatu ci payoor ga nga xamante moom la ñu jox ministre yi ak DG yi. Yéene cabinet booy jëlee ab ministre, salaire am a ngi toll ci 3 millions ak yu toftal. Enquête gis ne tey directeur ya ñuy fal ñoo ëppale salaire ministre yi, ba tax na ñetti poste a ngi ni kenn ku ne bëgg na faa doon directeur, moo xam port, Senelec ak ARTP, ndax la ñuy fekku ci koppar bari na lool. Yéene cabinet Tribune ne ci jamono joo xamante ne askan waa ngi dund jafe-jafe, tolof tolof bari nañu, koomub Sénégal demeegu ni, ci jamono joo xamante ne nguurug Sénégal mu ngi nguuru, mu ngi ci or. Tribune gis ne way politique yu bëree bëri daanaka ci ndoddu askan wi la ñuy dund, ndax politique mooy yoon bi gën a gaaw tey ngir am koom bu bëree bëri, bari la ay woto, teg ci bari la ay kër. Ñu fekki Kabiru Mbodj mi xëy waxtaan ak yéen a bi di Le Quotidien. Moom njiital wari xamle ne tey amoon nañu jóg doon koo xeex, ndax bugguñu woon benn yoon wari suqaliku. Yéen a bi di Laas ne ngir suqali seen projet Pastef tax Ousmane Sonko ak ay ñooñam daal di root lu bëree bëri ci doxalinu Mamadou Dia ngir bëgg a doxal réew mi ci anam yu mucc ayib. Ci biir yéen a bi di Laas, ay farandoo Farba Ngom ca diaspora bi fippu nañu, amal nañu seen doxum ñaxtu, xamle ne duñu seetaan mukk ñuy sànk kii di Farba Ngom, teg ci dànkaafu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yéen a bi di Yor Yor gi xëy ak ñun ci mbirum suuf ga am ca jiree ji ca diwaanu Sédhiou. Yéen a bi ne juróom benn njaboot ya fa ne jot nañoo joxoñ baaraamu tuuma ancien ministre ba woon di Mamadou Lamine Keita, mi ñu ne dafa teg loxoom ci suuf sañu moom te mu toll ci 185 hectares. Ci biir yéen a bi yooyu la njaboot ca jiree ji ne soxla nañ tey jub-jubal ak jubanti ci seen suuf. Yéen a bi di Direct News des ak ñun ci mbirum suuf ak ña dekkee ca Touba Almadi, gannaaw bu ñu ñaxtoo ne espace public ga ñu amoon dafa am ñu ko akimo. Tax ci biir yéen a bi ñii di Association des résidents de la cité Almadi des Mamelles daal di janook taskatu xibaar ngir gindi askan wi ca la fa xew ci seen cité. Bu ñu sukkandiko ci Pape Degen Bay ma leen jiite, xam le ne lu aju ci espace d'équipement public ba ne ci seen cité, daal di fàttali ne am na arrêté modificatif bu ñu jot depuis 2019 ga wone ne askan googule amoon nañu àpp goo xamante ne mënoon nañu kalaame mbir ya fu mbaxana doone benn ci kanamu yoon. Tey ana lu tax ñenn ñi jototoon a sàmmonteeg lii di plan cadastral, xaar ba 6 at ñu doog a yëglu ngir lëndëmal xel yi? Ay kàddoom ci Direct News, Pape Degen Bay gis ne tey am na gëstu ba ñu def ci seen cité, ndax am na fa lii di juma gañ fa tabax, benn daara guñ fay tabax ak ñaari espace vert ak ay parking yoo xamante ne ña fa dëkk ñoo ko moom. Ci biir yéene kaabi, njiital Association des résidents de la cité Almadies des Mamelles di Pape Degen Bay mi xamle ne tey la leen tax a jóg mooy ñëpp xam li xew, te laaj ña itamit jub-jubal ak jubanti. Yéene kaabi di L'Info xëy dalal Cheikh Omar Diagne mi ñu jëlee yàggul ca palais ba, dikkat na li sooke coow li ni mel, xamle ne gannaaw taxaw seetlu ga mu def ci mbir yu bëree bëri, am ñu jóg fexeel ko, gàkkal deram, lal seeni pexe benoonee muy jógee ca palais ba. Cheikh Omar Diagne fàttali ci biir yéene cabinet kenn mënu ko tee mu wax la muy xalaat. Yéene cabinet Sud Quotidien coow lëmbe na tey parti bii di PUR bu Serigne Moustapha Sy, gannaaw seen janook taskatu xibaar yi, ay militants yu bari ca PUR xamle ne tey soxlaatuñu gis Cheikh Tidiane Youm ci seen parti, ndax na muy doxalee tey waroon na lool ak ni parti bi yittewoo. Ay kàddoom ci Réew mi Quotidien, Mamadou Diop Decroix xamle ne tey ànd na ngir ñu gëstu alalu réew mi fa mu féete. Ñu dem ci yéene cabinet di Le Mandat, mag ñuy gëstul coow li ne cobboy ci parti bii di Pastef. Am ñu bari ci waa Pastef yu gis ne tey yenn ndombol tànk yi balaa ñu koy jox nit dañ koy gëstu, ndax duñu nangu mu ko gëmutoon projet bi, ku doon di nga tak di yekk xeme Ousmane Sonko, kookee tey waruñu ko ceral benn yoon. Leneen lu yéen kaabi di Le Mandat fësal bokk na ci AIBD ak Air Sénégal. Zeynab Sangare di journaliste d'investigation joxe ci xalaatam, xamle ne tey bu ñu bëggee yëf yi dox, nañu fexe ba fusion, maanaam boole Air Sénégal ak 2AS ngir ñu gën a ñongal liggéey bi. Te bu ñu bëggee itamit suqali lii di aviation civile sénégalaise, faw AIBD ak LAS ànd liggéeyandoo. Zeynab Sangare yemu ca, xamle ne tey war nañu indi ay yeesal ci kuréelu syndicat bi Alassane Ndoye jiite ba léegi ci AIBD. Ba ko ñetteel, fa nguur gi fi ne jublu itamit ci xeex lobby yi. Yéen a bi di 24 heures xëy duñu dégtal royukaay di Serigne Fallou Mbacké mi ñu màggal tey ci Kazu Rajab bi. Yéen a bi ne bés gi ni mel wundu ganeseem àddina, moom Serigne Fallou Mbacké doonoon ñaareelu xalifu Serigne Touba, tax na tey Touba doon seleb yoonu askan wi jëm ci màggalu Kazu Rajab. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy dikkaat ci gala des jeunes reporters, ne groupe Walfadjri jot na caa ràññeeku lool, am na fa ndam, muy taskatu xibaar bi di Mélanie Aminata Sambou moo jël premier prix de télévision. Kii di taskatu xibaar bi di Ndiaké Mbaye am fa prix, ñu sargal ko fa. Tax Walf Quotidien gis ne ñaar ñile sagal nañu groupe Walfadjri, kon ku def lu rëy am lu rëy. Ngoog baatu askan wi yemoo fu ñuy jeexale.